Di wuyoo suru Imam Dramé toog di ñu xamal ni kii di El Hadj Malick Ndiaye ak ki nga xam ni moo di Ousseynou Ly dañoo def trahison, ndax leen nommé ba léegi kenn mënu ci leen woo ba jot leen. Alors moom tey jii mu jàpp ni loolu trahison la. Tey jii nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ni Imam Dramé yëkkati na ko jëmale ko ci El Hadj Malick Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Ousseynou Ly?
Xam nga, dama ci wax barki démb, dafa am koo xam ne nijaay la ci moom. Am na nijaayam joo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy xalif général de Pire bi wàcc liggéey, sëñ Mansour. Kii may wax mbokk la mu jege kooku te xam na ko. Kooku woo na ko weer a ngi nii bu bëgg ko jot, mënu ko jot. Te kooku mag moom waa mag mu baax la. Beneen bi mooy koo xam ne bokk na ma ak moom xel am koom la, mag la ci moom. Te nee na moom it mi ngi koy woo, mënu ko jot. Démb bi ma waxee loolu bañ dagg sama vidéo dugal ko ci groupe boobu la ci nit feeñuwaat ne li la Saa Wolof wax, ñu ne ah, mu ne leen li leen Saa Wolof wax, mu ne ko man maa ngi nii, magam laa te maa ngi koy woo, mënu ma ko jot. Loolu li ñu ciy wax mooy nit ki woo la jotu la du problème, parce que nit ñi du chaque jour nga leen mën a jot. Xam nga, nit gàtt xel rek mooy tax nga taxaw jàpp ne yow da ngaa war a woo nit rek jot ko. Loolu ku gàtt xel rek moo ko mën a def. Du nit foo ko war a mën a woowee. Beneen bi mooy ay ministre nga fal, soo leen falee woo leen jotoo leen, da nga ko waroon def ak cant Yàlla, parce que El Malick sax wax na ci jéemb, nee na wax dëgg Yàlla am lii du luñ ci jublu wala nangam ak nangam. Dañoo am ay dossiers yu bëri, dañoo am nangam ak nangam. Mais yow boo waxee loolu yemu ci, nga daal di wax ne bu leen jigéen ñi wooyee jot leen. Loolu nag yaa ngi dugg ci état bu yàq der, te loolu gënut. Voilà, gënut. Gis nga, dafa doon wax naan dara tënku ma. Man Saa Wolof day, man loolu man maa ko gënoon mën a wax ay jamono laata may bokk Pastef. Gis nga, boo xasee ba bokk ci parti dañ laa tënk. Boo xasee ba bokk ci parti dañ laa tënk, maanaam pas tënk comme nii, mais yow yaa jël ci sa liberté, parce que bokku la bokk dafa am loo ci bokke. Mi ngi mel ni rek parti ñu war a xewle dara, nga ñëw joxe sa participation. Sa participation boobu nga joxe, loolu ci alal moo la boole, waaye sa liberté bi nga joxe ci mbooloo mi, parce que bu réunion dee am, bu mënoo ñàkk dem, boo amul ngànt wala nga wane ngànt lu rëy lu koy tax nit ñi xam ne nangam ak nangam. Kon loolu yow da ngaa bokk. Bu fekkee ne dañoo taxaw fenn, bu ñu waree joxe kàddu, dañuy topp kàddu gi ba benn benn, te pourtant mën ngaa jóg doo ko wax. Loolu nga bokkee. Kon nit ki du question da nga naan ginaaru kenn nenu ma, ginaaru kenn nenu la laata ngay wax, laata ngay ñëw ne bokk naa. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma def ne gor gor la ca bañ ko ba mu waxagut, waaye bu xasee ba wax, maanaam jël na buum takk ci baatam jusqu'à maanaam muy wàccoo ak kiyam. Kon moom na delloo si xelam, xam ne ci parti la bokk. Su fekkee ne demoo bu man, mais nga bàyyi nekk ci biti di ko wax wala dara, wala boog booy wax nga wax lu am loo xam ne nii du yàq ànd bi, wala am ci loo xam ne da nga koy waxee dans l'interne, wala am na ci loo xam boo demoon ba koy wax bu ko ñëpp déggee xam ne waa de non wax sa xalaat. Dama ne xam nga tey yow mën nga wax sa xalaat, mais ki bokk ci parti mënul yem ak ki bokkul, te dafa jël ay accusations yu grave teg ko ci loxo kooku. Loolu moo ci nekk. Waaw, bu amee lu ko metti na ko exprimer wu ci biir parti, du moom mi ngi ci biir parti bi. Loolu amul sens. Loolu la quoi, moo tax damaa jàpp ne daa non frustration bu fekkee ne ci wàllu poste wax ca teel mujj ga rafet. Ki dem bañ ne ginnaaw suba la élection yi, maam àjjuma ca guddi ñu ne suba la élection yi, mën naa koo wax. Mu ne ku yaakaar ne mbir mi séddoo la, bay boo nga xam ne dóor nga sa loxo ci ëkk. Non, man xam nga déet, xam nga tey bu dee wàllu doxalin lañ wax te bañ koy wax, da ngaa waroon ne ko hee ñun ñoo falu, buñ faloo dañuy am poste, nga xool nu muy def ak yow. Mais ba mu koy wax kenn jógul taxaw weddi ko. Ousmane Sonko wax na ko, waxaat ko, te bi ñu ñëwee léegi loolu la ñuy doxal. Mbir mi nag bu fekkee ne lu jege ñeenti 2000 poste la, maanaam daanaka 2000 nangam, nu mu tuddati yooyu noonu suñu koy wax, te li ñu falagun, li ñu falagun maanaam 400 poste la bopp su, te li ñu falagun daanaka matagul 100. Bis bu ñu demee ba kii da ngay xam ne yeggagul ci yow.
Nga taaxeerlu. Maanaam tey bu doon ñeent la, benn bi la ñuy doog a joxe, moom la ñuy doog a laal. Li ci des bari na, mais kon war nga mën a taaxeerlu xaar, parce que mbir mi nag caal lay niru. Léegi yow bu dee kenn ku nekk da ngay laaj sa wàll, ana wàll waa alaaxira. Njaga Mbay nee na njàmbat li fi war ab jullit fekkee ko ko teg, soo ko fekkeewul woon doo ko laaj. Ana Maymuna Munaas la capricieuse, ana Seex Wàdd, est-ce que mën naa taxaw fii di laaj? Ana ñi ci pat, ana ñi ci kuuñ, ana ana ana. Loo yaakaar ne nit defu ko ci, am na koo xam ne kenn xamu ko, mu def ci lu raw liñ ci def ba pare te jimaawu jimaamoowuwu ko. D'ailleurs yow sax en général buñ la ci doon gis, mën nañ ne yaa ngi ci sa clim, nit ñi xam nañ la, buñ la jàppee nit ñi dañ teel ni diw la mu siiw. Mais am na koo xam buñ ko jàppoon denc, kenn du xam mooy kan, te lim ci liggéey liggéeyoo ci xaaj bi. Nañ delloo si xel yi.
Alors si laaj ci yooyu noonu ñu ngi laaj ci Maimouna Bousso, ba léegi kenn gisu, kenn déggu ko.
Non, man nag loolu da ngeen di fexe comme gisagu leen ko, da ngeen di lijjanti ba gis ko. Bu ngeen ko gisee.
Bokk ci parti Pastef du ñàkk yaa ngi am ay nouvelle am.
Waaw, non, déet, man aw ma nouvelle am. Parfois nit ne ma numéro diw laa soxla, bi ma ci yoroon, en tout cas bi ma ko ci jox woo jotuma ko. Bi ma ci yoroon mën naa am dafa jàpp rek. Léegi da ngeen góorgóorlu ba gis ko, après ngeen laaj. Ah, wóoruma, waaw, wóoruma.
Même keroog aussi coalition Diomaye ba ñuy amal conférence de presse ñëwul, teewul.
Waaw, xëy na daa nekkul ci réew mi comme ni nga ko waxee, xëy na dafa jàpp. Léegi bu ma ko mënee jot dinaa ko laaj, su ma ko laajee ba xam ci lu leer, boo ma laajaatee ma wax la ci lu leer.
Kon du ñàkk dinañ si dikkaat. Beneen actualité mu leen waxtaanee mooy plainte capitaine Touré jëmale ko rek ci li nga xam ne moo di Anita TV, ginnaaw bu mu defee benn publication dina xamal ni kii di capitaine Touré jiite li nga xam nag moo di APS dafay jënd.